Voilà, mbokk yi, asalaamaaleykum. Dellusiwaat nañu ci suñu émission bi nga xamee ne moo di jano bi. Tey nag ñu toog ak koo xam ne kii naam gëj na fi naam, waaye nag itam mu nekk koo xam ne kii foog ñu présenté ko Sénégalais yi, mu di Assane Seck bi nga xamee ne polytechnicien la, jaar ci école polytechnique bu Thiès, jóge fa tamit nekk fa ingénieur, dem option li ñuy wax génie mécanique. Mu nekk itam koo xam ne kii ba mu fa jógee jaar nga biir Sonatel, def fa at yu bëree bëri. Daanaka sax mën nañu wax ne sa carrière lu bëree bëri ci Sonatel moom nga ko jeexale. Waaye itam nga nekkoon ci secteur yu bëree bëri ci boori Saloum yoo xam ni yow yaa yoroon responsabilité yi jëmoon ci wàllu Sonatel ak yu demee noonu. Également nga nekk maire bu commune bu Bandeñ, nekk fële ci boori Louga jëm ay Kébémer et tout ça. Am na sax ay jamono waxoon ngeen ko fi, ngeen bëggoon a créer benn pôle de maire yoo xam ne ay communes yu ngeen jiite ak yu demee noonu. Gannaaw gi nga nekk ci mbir mu nekk noonu ba léegi ne ji nga nekk maire amit foo jaar. Assane Seck, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Maodo, ñi ngi lay fay, di nuyu mbokki auditeur Sud FM yëpp. Di nuyu waa commune Bandeñ Wolof particulièrement, di nuyu waa Mbawor, di nuyu waa Sénégal yëpp. Maodo, li nga wax ci njëlbeen gi, mën naa ne lépp noonu la demee.
Voilà, noonu la demee. Bi nga jàngee am sa ay diplôme, dem polytechnique, nekk fa technicien, polytechnicien pardon, nekk génie mécanique et tout, dem Sonatel, njëngu nag ci wàllu politique bi. Assane, bala ñu tàmbali ci mbir mi, noo jàngate li xew Maroc aujourd'hui, mu nga xam ci réew Afrique la dal et cetera, plus de lu jege 1000 doomu aadama wala lu ko ëpp faatu foofu?
Waaw Maodo, loolu laa bëggoon a commencer sax. Di wax inna lillahi inna ilayhi rajiun. Li dal sunu mbokk réew Maroc yi lu metti la. Ndax mbir buñ ne nangami junni aadama la yóbbu, metti na. Te ku xam relation Sénégal ak Maroc ni mu demee, boo jëlee rek exemple li xewtu nii muy mbëkk mi comme niñ koy wax, nga xam ne Yàlla mën na dogal am ay Sénégalais yu ci bokk. Waaye même bu loolu, Maroc yi suñuy mbokki jullit lañu. Kon lu mel noonu bu dalee seen kaw, dana nekk loo xam ne tiis lay doon ci ñun. Te comme ci ginnaaw njaal li nga xam ne gis nañu président Macky Sall jaale ko buuru Maroc ak waa Maroc yëpp, ñun itam ñi ngi leen di jaale, di ñaan nag Yàlla woyofal li ci des, ndax moom diis na ba pare.
Diis na ba pare. Alors Assane, nga xam nañ ne maire nga, technicien et tout, yow lan moo la dugal ci politique? Parce que mësuñu laa xam pratiquement ci benn parti politique boo xam ne bi siiw nga ca lool, à part sa rencontre benn moment ak Ablaye Wade ci Mbacké Kajoor wala yu demee noonu. Noo rampe ba dugg ci politique?
Waaw, jërëjëf Maodo. Xanaa ma dellusiwaat tuuti rek ci wax Bandeñ Wolof. Muy commune boo xam ne mi ngi ci région Louga, département Kébémer, arrondissement de Ndande. Am mën naa ne frontière lu jog 15 kilomètres ci diggante Kébémer ak Louga. Boo génnee Kébémer jëm Louga, boo defee presque ay 10 kilomètres rek ci kaw tali bi, yaa ngi commune Bandeñ. Ba ngay génn Ngumba ba 5 kilomètres après sa càmmoñ tam, lépp commune Bandeñ la. Muy commune boo xam ne mat na 247 kilomètres carrés, 247, am lu jege ci 20,000 ci doomu aadama, macha Allah. Muy itam commune boo xam ne am na ay frontières ak juróom-ñaari commune, yeneen juróom-ñaari commune yoo xam ne ñett yi sax ci biir département Louga la ñu bokk. Kon mel ne commune Bandeñ Wolof commune bu yaatu la. Li si des nag itam mooy yokk rek mooy ni nga waxee, man ingénieur polytechnicien laa, jógee école polytechnique de Thiès 1986. Bi Yàlla dogalee itam ma jeexal, Sonatel laa dugg fa rek, foofu laa mas a liggéeyee. Liggéeyee naa fa lu jege 28 at, 29. Yàlla dogal nag ma occupé ay responsabilités yu bëree bëri. Waaye pour dellu si ci li nga ma laaj, lan moo ma dugal si politique, mën naa ne politique ak man xëy na lu yàgg la.
Maanaam juddu fekkee la, juddu fekke la. Ndax maa ngi fàttaliku bulletin Parti socialiste boobu, UPS la, parti unique, yu vert ak étoile rouge bi. Bu woote daan am ba pare, ñun xamuñu woon sax dëgg luy woote. Waaye bulletin yooyu dañ ko daan for di taf ci sunu sàkke yi, di ci fo nangam ak nangam. Sama papa nekkoon ci, Yàlla defoon mu bokk ci njiit yi. Waaye nag taxul woon mu dugg ci politique nag. Yàlla dogalee ma jàng itam ba ñëw di ñëw, léeg-léeg ma waxtaan ak moom, mu waxtaan ma ci yooyu, mais ni ma ko gisee woon taxul woon ma mën ci dugg. Mën naa ne ba 1992 daal la ma politique jëkk a cokkaas, ma dugg Parti socialiste, mais dama ànd ak ñoom diiru 3 weer, gis daal ne man doxalin bi méngoowul ak man sama gis-gis ci doxalinu àdduna. Donc ma téye sama bopp ci wàllu woowu, di seetaan nag. Waaw, parce que lépp lu fiy xew-xew politique, buñ ma ci wax rek mën naa ci joxe ay xalaat yu bëree bëri. Ba 1998 aussi, bi Moustapha Niasse, le président Moustapha Niasse, bi mu génnee Parti socialiste comme niñ ko xamee, def AFP, départ bu aussi amoon naa ci tuuti yaakaar. Ba tax na délégation yi jóge woon Ngumba ñëwoon ci congrès Kaolack ba, man maa leen dalaloon. Ànd ak ñoom stade, fekkee meeting ba ba mu jeex, ñu ñëw fanaan, xëy ñibbi. Waaye ñu doxal tuuti itam, ma gis ne bokkul ba tey vraiment, du bokkul ak li may seet. Ba Yàlla dogal en 2011 ma tase ak président Macky Sall Mbàkke Kajoor, ñu ziyaar sëñ bi pare génnandoo. Ma ne ko: man de xam naa duggaguma ci politique, waaye li ma gis ni nga ci génne ak programme Yoonu Yokkute bi nga tëral, jàpp naa ne dëppoo na ak sama gis-gis, surtout gis-gisu sama commune, sama gox, ci wàllu équité territoriale, ci wàllu équité sociale, ndax loolu dañ ko soxla woon, ndax Mbawar day gox bu yàgg boo xam ne musul am dara, te presque ku mas a falu ñoo la fal. Tombe nag itam sëñ Sidi Maxtaar Mbàkke, xalif général des Mourides woon, yal na Yàlla yokk leer ci moom, woote ne ñi nga xam ne Yàlla dogal na jàng nañu, am na lu ñu xam, am na lu ñu mën mënal seen bopp, mën na dimbali seeni mbokk, ndigal na leen nañu dellu taxawu leen. Moom gis-gisam dafa sori woon, ndax xam na boobu tam polytechnicien politique yi li ñuy xëpp suuf nit ñi bari na lool. Waaw, ci loolu daal mën naa ne ci laa duggee wàllu politique. Sama première élection yu ma concerne directement muy local 2014, Yàlla dogal ma gañe ko. Waaye booba léegi itam, alhamdulilah rabbil alamin.
Def nga plus de trois élections donc.
2014 ba léegi, élection yu fa am, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla dogal na ma gañe ko. Waaw, di ci sant ak ngërëm nag askan wi nga xam ne ñoo ma wóolu.
Yow yaay gagné.
Maay gagné.
Très bien, ak sa équipe, d'accord.
Waaw.
Mbokk yi, ba ma fàttali ba léegi ñu ngi tàmbali nekk ci jano bi ak Assane Seck mi nga xam ne moo di maire Bandañ Wolof. Alors Assane, fii nga toll ni monde rural bi fii ñu toll nii tamit fokk ñu wax ci, parce que Sud FM dafa nekk rajo boo xam ne rajo ñëpp la, day wax ci àll bi, dañ koy déglu un peu partout. Monde rural bi fii nga toll nii, c'est vrai que ñu ngi ci nawet bi, naka nga gisee début hivernage bi ak itam campagne agricole bi fi ñu toll ba fii ñu toll? Ndax yow baykat nga, ma fàttali loolu nit ñi itam. Ban lecture nga ci am pour le moment? Est-ce que dañu war a xetli toujours intrant yi ci baykat yi? Est-ce que?
Waaw, fi toll nii ñi ngi am yaakaar bu baax ci fi gàncax gi toll. Surtout ci ñebe ji nga xam ne mën na ne mooy mbay mi ëpp solo léegi ci diwaanu région Louga, donc ci commune Bandeñ. Ñu ngi ci am yaakaar bu baax a baax, incha Allah, ñaan Yàlla mu eggale lépp te barkeel. Mais Maodo, man ci wàllu politique agricole, ba léegi lu ma xaw a nekkee déphasage rek ak politique yi mëne nii mooy baykat bi xëy na dañ ko sori lool pour xam d'abord lan moo gën a nekk priorité. C'est vrai, tracteurs yi baax na, ñi ngi koy joxe, mais xam nga baykat bi nga xam ne xëy na 5 hectares la am, maximum peut-être 10 hectares, xëy na dafa am sax ñu ngi ko bokkal, kooku politique tracteur du politique am. Politique tracteur dafa nekk une politique sectorielle, am ñu mu ciblé.
Ñoo xam ne c'est de grande surface, c'est de grands producteurs. Mais ñii li ñu soxla de manière de base, nga xam ne danañ ci am ay sollicitation, machine u bay, machine u ji, charrette, yooyu moom la ñu war a subventionner, à défaut même maye ko, ah, ba ñu suqaliku ba am beneen niveau. Ñu soog a commencer nag ci politique boobu ma lay wax. Jiw wi aussi.
Ça pose problème.
Ça pose problème. Waxoon nañu ren def nañu plus de 100 milliards ci budget bi. Am na benn gàmmu ma wax leen ma ne 100 milliards yooyu de, en tout cas fii commune Bandeñ, fii ci Mbawar nii rek lañ ko mën a yégee, mooy jiw yi ñu daan jox ñu yokk ko. 25 tonnes la ñu daan jox kemb, nañu jox 50 tonnes.
Est-ce que jox nañ leen ko?
Ñu xam ne de 25 la ñu jox, ñu xam ne yokk na.
Cela veut dire que yokkul.
Waa, ñu xam ne yokk na. Daan nañu jox engrais ay 10 tonnes, 30 tonnes, nañ ko yokk, ñu xam ne yokk na. Waaye ma ci waxtaan ak yéen kilifa, dañ ne ma ñoom en fait li ci ëpp, comme ni ma wax léegi, ci ay tracteur ak yooyu lañ ko dugal. De ce fait ñoom niñ ko war a yëgee dëgg-dëgg, yëgee wuñ ko.
Maanaam baykat bi nekk ci toolam du ko yëg.
Du ko yëg, ndax xam nga.
Parce que agsiwul.
25 tonnes matul sax bopp 3 kilo presque.
C'est pas Du dara.
Xam nga loolu du dara. Man bindoon naa ministre bi ne ko wax dëgg Yàlla war nañu dem lu mu gàtt gàtt bopp 15 tonnes, 20 tonnes, lu mu gàtt gàtt. Waaw, ñu soog a mën nag.
Xool.
Wax ñu soog a mën a xool. Mais autosuffisance bi ñu bëgg ci conditions yi yoo xam ne jiw amul woon. Ndax daaw nawet bi ku ne xam na ni mu demee, jiw amul woon. Bu ñu wéyalee niñ daan doxalee, maanaam du dem, du ci am li ñu bëgg.
Et que yaakaar nga ne war na am ay réformes?
Ah oui, absolument, war na am réforme boo xam ne.
Sur plusieurs secteurs yu.
Mais réforme ci filière bi yëpp, maanaam baykat ci boppam war na am réforme à son niveau, moo xam ne itam nag jiwu yow yaa koy waajal sa bopp, mais nañ ko may au moins at, 2 at, ne ko 2 at yi da ngay waajal sa bopp, bu paree loxo état par exemple mën na ci génnee loxo, moom moo waajal boppam comme li daan am bu njëkk. Waaw, loolu dafa mënul ñàkk. Ensuite opérateurs yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante yi aussi. Aussi problème la.
Foofu nag mooy coow li.
Problème la. Donc foofu itam lu jar xoolaat la ba wóor ne bon, bu li nga xam ne daal jël nañ ko mu war a wàcc ci baykat bi, mu agsi ci baykat bi, ñu yëg ne agsi na ci ñoom.
Mu bañ am benn intermédiaire gars yi, parce que à l'époque il semblerait que bu yàgg ci jamonoy Abdou Diouf, Senghor, da ngay dem ñu joxe jiwu, dem ñu yóbbu ko ba ci tool yi, ba ci kër yi, baykat yi ñëw jël seen gerte dem seen yoon. Ñu sëf seen i mbaam wala seen i fas wala seen i sareet.
Waaw, ba léegi sax danañ ko indi. Par exemple bu ma jëlee cas Bandeñ, danañ ko indi ba Bandeñ, mais comme li ma la wax, boo indee bopp 3 kilo, kooku mënoo am benn autosuffisance ci gerte. Loolu mooy problème bi. Donc dafa laaj beneen façon accompagnement, mais président day faral di wax territorialisation des politiques publiques. Il faut que les élus territoriaux, les responsables, ñu leen impliquer sur toute la chaîne, mais foofu itam.
Dafa am rupture.
Dafa am rupture, nekkagul, maanaam politique boobu doxalaguñ ko dëgg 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 ci secteur, en tout cas mbay mi en particulier. Xam naa nag c'est vrai, le ministre cette année a fait beaucoup d'efforts, il faut le reconnaître. Ndax lu musul Waaw, ndax lu musul am quand même ren am na, ñu séddale matériel agricole de manière très transparente, def CDD, def ay ñi bëgg a def demande def demande, ñu def CRD, ñu ne ñu lii ngeen mën a am, ñu arbitrer jox ñi nga xam ne mën nañoo fay.
Aly Ngouille, Aly Ngouille,
Waaye man na foofu nag le problème bi ma jëkkoon wax nekk, ñi mën a fay bokkul ak baykat bu ndaw.
Ñi mën a fay ak ki nga xam ne mënta fay.
Waaw.
Waaye y a un problème. D'accord, ba fàttali ba léegi ñu ngi ak Assane Seck, nekk polytechnicien, nekk itam baykat, mën naa ko wax noonu. Nekk tamit maire fële ci commune bu Bandañ Wolof. Ci wàllu politique bi, pour le moment fii ñu toll nii tembe, ban lecture politique nga am aussi bien dans l'opposition comme dans le pouvoir, surtout que ñu dese quelques mois ci échéance yoo xam ni février 2024, coalition yi 0,8 % ci li jëm ci wàllu parrainage bi, te ba léegi dara leeragul?
Waaw, ci wàllu woowu Maodo, ci wàllu pouvoir bi d'abord, je pense que comme ni nga ko xamee, ñu yaakaar président fii ak suba mu joxañ ñu candidat bi nga xam ne jàpp nañ ne dana nekk candidat pas pour la coalition, du nekk candidat boo xam ne day nekk
Wala ba candidat bi mu ñu joxañ.
Day nekk candidat APR, mais day nekk candidat Sénégal. Ndax fi ñu toll nii ci àdduna bi, Maodo, parce que dama jëkkee àdduna bi soog a ñëw Sénégal. Fi ñu toll nii si àdduna bi, Ki nga xam ne dëgg-dëgg sone Sénégal soxla na ko pour mu nekk candidat, nit ñi mën a am yaakaar mu yóbbu ñu fi nga xam ne fa la ñu war a yóbbu, taxawaay bi nga xam ne fa la ñu war a taxaw, il faut day nekk candidat bu am quand même yenn gis-gis, yenn valeur. Il faut mu nekk candidat boo xam ne mën na di homme d'état la. Parce que Sénégal ba fii li ko sauvé mooy on a encore un état et un état solide boo xoolee par rapport ak li xew ci yeneen dëkk yi.
Dans les autres pays, waaw.
Waaw, dans les autres pays. Mais bu état bi taxawee itam ba pare, il faut que léegi maanaam stratégie mondiale bi, nouvel ordre mondial dafa am. Waaw, nouvel ordre mondial dafa am carrément. Léegi xam nga, bu ma ko mën a wax, dama naan ancienne puissance c'est démystifié. Waaw, aujourd'hui ku nekk xam na France nuñ ko daan xoolee, nuñ ko daan gisee ak fañ ko tegoon, nekkatul noonu. Ah, et c'est global. Donc il faut, dafa laaj beneen repositionnement boo xam ne dafa laaj gis-gis, dafa laaj fit, mais dafa laaj diplomatie. Dafa laaj diplomatie pour que kooku nga xam ne bu ñëwee toog fekk fi nag politique yi nga xam ne président Macky Sall def na ko fi sur le plan social notamment, parce que man foofu laay gën a waxee, parce que problème yi am yëpp mooy social bi peut-être la lañ jàpp ne moom la war am.
Maanaam Dimbalante bi ci suuf.
Moo amul.
Askan wi, askan ñoo gisul seen bopp C'est ça.
Askan wi lañ ñoo exactement. Waaw, loolu moom c'est incontournable.
Maanaam ki fi nekk te ñu tànn ko na bàyyi xel.
Askan wi.
Voilà.
Su ko bàyyiwul itam, problème day am rek, parce que askan wi léegi ci seen gis-gis, seen mentalité, seen xel ak xam nga ouverture bi réseaux sociaux yi indi, day dem ba saa yu da nga foog ne ñoom dépassé nañu complètement ñii di wax ci mbirum politique. Donc loolu dana am solo lool ci ki nga xam ne danañ ko war a tànn. Bon, président Macky Sall nag, jàpp naa ne ak fi mu jaar yëpp, dana am na gis-gis boo xam ne danañu tànnal effectivement candidat boo xam ne dana neex a campagnal.
Wala sax mën naa wax ne tànn na candidat boo xam ne bi dana neex a campagne selon ay entendement moo tax mu teg ko, d'accord. Waaw, voilà.
Xam na moo tax sax loolu tax mu yéex. Par contre opposition bi moom, xam nga, pour man opposition bi, wax dëgg yàlla, maanaam depuis PDS, mën naa ko waxee noonu. Opposition dëgg buñ mën a wax ne constant dans sa démarche, dans ses positions.
Comme ni ko Abdoulaye Wade defee.
Waaw, néew na. Comme ni ko Abdoulaye Wade defoon pendant 26 ans, comme ni ñu ko wax, néew na. Fii li am mooy koo xam ne ñàkk nga sa position, bëgg position bu bees, maanaam ñàkk nga position bi nga amoon ci pouvoir bi, wala ci beneen parti nga amoon fa position boo xam ne pouvoir la woon, nga ñàkk loolu, nga ne naa beru pour comme ça ñu man bu ma yuuxoo ñu mën ma dégg, pour mën a am pour no duggaate en le plus souvent loolu moo ci def, mais duñ la indil dara lu bees. Maodo, mënoo nekk ci benn parti politique wala mouvement 15 ans, 20 ans, 10 ans, dund ak dund fa lépp lu ñu war a dund, nga xëy suba parce que tegatuñ la place bi ñu la tegoon, nga te beru fenn, léegi am naa lu bees, mais nit ñi duñ la gëm. Te loolu mooy problème bi.
Politique d'intérêt.
Politique d'intérêt, politique, te loolu moom nit ñi gisatuñ loolu, doxatuñ ci loolu. Doxatuñ ci léegi politique. Léegi boo mënta servir askan, boo mënta jëriñ askan wi, jàppal ne moom doo dem.
Il faut nga def social pour.
Il faut nga def soo dem jàll dem ci bëgg-bëggu nit ñi, te nit ñi seen bëgg-bëgg ba léegi dafa bari na, ba léegi bari na.
D'accord.
Dafa weesu lekk ak naan.
D'accord.
Waaw.
Du lekk ak naan rek yu demee, mais yeneen élément yoo xam ni politique bi war na ko bàyyi xel askan wi. Mais Assane, dafa am loo xam ne lii yaa ngi ci réew mi, yaa ngi def lecture politique, nekk nga maire, gis nga Sénégal ni muy doxee, yàgg nga tukki. Am na ñu wax ne régime bi fi nekk nii, li ñu dégg ci emprisonnement depuis très longtemps kenn dégg ko fi ci nombre d'arrestations et tout. Est-ce que yaakaar nga ni démocratie noonu lay doxee wala c'est juste pour la sécurité? Parce que dañu wax ne président Macky Sall li mu tëj ci ay nit moom dafa grave. Bon, yow, bon, je sais pas.
Xam nga daan nañu jàng ci mathématique li ñuy wax logique booléenne. A entraîne B, non B entraîne non A. Noonu laa koy jàngate. Maanaam mooy lan? Maanaam li am nii, c'est parce que dafee musta am, c'est parce que dafee mus fa am. Waaye bu fekkoon li am nii amoon na yeneen jamono, exactement nii mu demee lay demee. 88 lu mel nii xawoon na fi am. 93.
Il y avait une grande grève là.
93 li ma fàttali, lu mel nii xawoon na fi xew, mais bi yoon dafa am benn amplification boo xam ne réseaux sociaux yi dañ ko jël, am amplification boo xam ne nit ñi xaw ma dañu gëlëm, xaw ma lan moo leen jot, mais Fa nga gënoon a yaakaar maandute, maandute daf fa jóge. Ça yooyu yëpp nag boo ko boolee.
Oui, c'est que c'est un tout quoi.
Waaw, c'est un tout, c'est un tout. Nit ki koo xam ne da nga yaakaar ne buy àtte, parce que dañuy wax juge yi rek, mais Maodo, classe société civile bi, politiciens yi, yéen journalistes yi, mais le plus souvent ay position partisane lay doon. Ça il faut juste la ay axankay, ay position partisane lay doon.
Vous croyez Ah bon?
Ay axankay, le plus souvent ay position partisane lay doon. Te jàpp naa ne loolu di nga xam ne mooy war a nekk cër bi war a nekk. Maodo, est-ce que dégg nga fi ñaari xale yooyu ñu séparé ci Albert Royer yàggul noonu?
Siamois yooyu.
Waaw.
Les bébés siamois.
Waaw, prouesse boobu.
On en a parlé, wax nañ ci de.
Ah, ñëw na de.
Pourtant wax nañ ci.
Man nga wax benn politicien boo xam ne jóg na wax na ci.
Waaw, politique non, presse moom wax na ci, politiciens yi moom dégguma leen ci.
Doo ci génn. Prouesse yooyu Doo leen ci dégg.
Politiciens yi moom dégguma leen ci.
Mais prouesse boobu dans un pays comme le Sénégal, ñu nga xam ne comme ni ñuy wax équipe nationale gagné na, ku def lu rëy am lu rëy, mais loolu dafa war a génn, dafa war a feeñ.
Yow da ngaa bëgg wax ne bébé yooyu taqaloo woon. Médecins yi taqale leen.
Waaw.
Dañu waroon a saluer liggéey médecins yi, tàccu leen. Politiciens yi def ko, yëkkati ko wër wane Sénégal ne vraiment on avance sur le plan De la santé et cetera.
de la santé. On a les compétences, waaye duñ ko gis.
Dañuy nokk, dañ ko fay bàyyi di wax politique.
Dañ ko fay bàyyi naan nañ tëgg ay casserole, nañ taali làmp. Mais Maodo, dëkkandoo anamu? Maodo, tu penses que yow nga toog wàcc liggéey ba wàcc 7 heures, 8 heures, nga ñëw juste temps nga julli timis, bëgg a noppalu, nga gis ku ñëw sa palanteer yor ay boolam di tëgg. C'est pas de la politique, du diine, du ngor. Du dëkkandoo. Yooyu nañu maanaam il faut que xel yi.
Da nga bëgg yow ñu changer mentalité yi.
Nañu changer Beneen forme de politique boo xam ne mën nga opposé wu, muy opposition boo xam ne bu ferme la, bu radical.
beneen forme. Républicaine wala.
Bu républicain. Waaye ñu xam ne ala kulli alin mbir mi ca urne yi lay mujje.
Oui, élection rek.
Élection rek, waaw. Mais li am ni Maodo musul am ah.
Ok, mais les politiques également, am na ci ñoo xam ni même dans le pouvoir, rares sont les moments nga dégg ñu wax ci lu mel ne comme bébé CMA yi wala yi demee noonu, def ko benn affaire bu rëy ndax Sénégal moo gagné foofu. La médecine également boo nee ne avancé na bu baax a baax. Malheureusement presse bi wax na ci, mais politiciens yi moom fële lañ ko teg seen yoon.
Waaw, peut-être parce que bu ñu ko waxee ñu jàpp ne dafa am benn camp bu ñu koy féetalee.
Ah bon?
Ah oui, loolu moo si nekk.
Mais loolu c'est
Alors que c'est l'intérêt national. Kooku c'est doomu Sénégal, doomu réew ñoo ci Sénégal ñoo def prouesse bu mel noonu.
Mais yaakaar nga ne ça vaut cet emprisonnement de 1000, ngay gis koo xam ne que dafa jógoon sax liggéey di wàcc noonu, ñu ramassé ko dugal ci kaso bi.
Li ma mën a wax de mooy am na kàddu yoo xam ne man ku ma ko wax, ma la mën a tëj, tëj la.
Ah bon?
Man Assane Seck, kàddu yoo xam ne ku ma ko wax, bu ma la mënee tëj, tëj la. Maodo, il faut que savoir se mettre à la place de l'autre. Da ngay mën a toog place su keneen, nga dégg yow ñu wax ci say waajur yoo xam ne.
Ah, c'est grave waay.
C'est très grave. Ne diw.
Wax loolu de ëpp moom.
Day ëpp. Xam nga am na kilifa goo xam ne wax jëm wax jëmale ko ci yeneen ñaari kilifa, mais ëpp na lool. Tas nam réew. Un état nag, lépp lu ko war a tas wóoru ci ànd, dafa war a li ñuy wax un état reste doit rester fort, mooy loolu, mais na nekk ci dëgg. Waaw, na nekk ci dëgg.
État aussi nekk ci dëgg.
Waaw, nekk bien sûr. Non, état bi laa wax na nekk ci dëgg, mais bu état bi nekkul ci dëgg, ko kenn woo ko.
Ça pose
Mais le problème quoi, encore une fois, position yi am ni musta am. Benn kilifa mas na ma wax y a 5 ans, 6 ans. Mu ne gis nga ñii dañuy ñëw taal seenu taal ba pare, ñëw ci ñun bëgg ñu fayal leen ko.
Ah bon?
Looloo fi war a jeex. Ma ne ko ah, yéen a ko nangu. Ñii am na ñoo xam ne man du ma nekk kilifa, du ma leen dalal. Maodo, réew mi pour mu dox, il faut que ku nekk li nga war a def nga def ko. Boo ko deful, ñu teg yow daan bi ñu war a teg yow.
Waaw, justice bi bañ a nekk à deux vitesses selon niñ ko joxañe quoi. Ah bon.
Man xaw ma justice à deux vitesses, xaw ma justice à trois vitesses. Man justice rek laa xam, justice rek laa xam. Justice ma xam daal mooy ku nekk am nga sa rôle booy jouer. Sa rôle boobu nag da nga koy jouer. Te Maodo, nguur bu amul yar, bu nit ñi ragal wala bu mën a dooree, nguur googu mënul taxaw, mënul yàgg. Nguur par force il faut day am yar, sinon du taxaw, du yàgg. Mënul ñàkk.
D'accord. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci jano bi ak Assane Seck di maire ba nekk fële ca Bandañ Wolof.
Alors économiquement parlant, parce que ñu ngi doon wax ci wàllu mbay mi, wax nga problème yi nga xam ne ay jafe-jafe la ak yu demee noonu, moo tax baykat bi du ci gis boppam, xaw ma 3 kilos par bopp ak yu demee noonu. Est-ce que bu mbay mi suqalikuwul, napp gi suqalikuwul, parce que gis nga booy di mbëkk ci géej gi, nappkat yu bare bari dañ ne géej gi amatul dara économiquement, kon suñu jeunesse bi day dem ci déperdition, excusez-moi du terme, mais wax ma déperdition au sens premier du terme, waaye dana xaw a nur loolu, ku nekk mbëkk sa bopp fenn, ñi faatu, économiquement le pays ne va pas.
Waaw, xam nga, bon, man ñiy dem, en tout cas ñi ma ci mën a waxal di wax ak ñoom, te it man xaaruma ba tey ma si wax, ndax bi ma ñëwee dugg si politique bi, mën naa wax en 2012. Dama indaale benn gis-gis, mooy RV, retour au village. Man waxuma sax génn Sénégal, waxuma sax dem Dakar, mais retour au village man laa woote.
Au village.
Au village.
Ci àll bi.
RV, retour au village. Ça fait 10 ans man loolu laay woote. Léegi nag, nan la ñuy créer les conditions pour que retour au village boobu am? Man ci laay liggéey guddi ak bëccëg. Mooy ku bëgg faju faju, ku bëgg jàngi jàngi, ku bëgg
suuf sum bayee dem bay.
Ku bëgg a bay am loo baye, ku bëgg a dem am yoon woo jaar, et cetera, et cetera. Bu guddee ku taal sa làmp nga taal sa làmp. Ci loolu la ñuy liggéey.
Électrification rurale bi dox.
Exactement, ci loolu la ñuy liggéey. Loolu rek ñun mooy sunu gis-gis. Kon ñun xaaruñu ba tey di xalaat. Et am na benn politicien bu mag, yàgg naa toog naa bés moom wax ko, ma ne ko man politicien yi ba léegi dafa am kii benn xalaat peut-être bu ñu defagul, war nañ ko def, parce que lii ngay wax yëpp, coow yu métti yeeg, fitna yeeg, principalement biir Ndakaaru. Mais lan moo ko waral? Parce que carte yi lañ yaa carte yaa ngi nekk Dakar, carte yi ñi ngi nekk Dakar. Mais bu carte yi jóge woon Dakar, carte bu nekk nekk fa nga juddoo, fa nga cosaanoo, coow yëpp du am. Dama ne c'est ça que j'appelais rendre Dakar sans enjeu politique, te loolu lu war a mën a nekk la. Mais loolu programme ñibbi si boobu daf ci bokk. Ensuite bi ma ñëwee itam te xayma bi ma gis, ma xam ne ñun suñu gox boobu li ñu ñàkk lépp, lan moo ñu ko waral? Mooy nit ñi à un moment donné ñëpp dañu toxu, exode rural, ñii ngi ñëw Dakar, ñii Touba, ñii feneen, ñii génn bitim réew, kenn presque nekk Kenn nekkatu fa.
Kenn nekkatu fa.
Mais loolu kenn du fa def dara. Pël ñi ma fekk ñu daan politique jamono yooyu yëpp, falu fa député, falu fa ministre, falu fa lu nekk. Mais duñ fa def dara. Bu ñëwee rek fekk fa ñett ñeenti baykat, wax ak ñoom, bàyyi kilo suukar dem, jeex na. Man yooyu mooy sama combat, Maodo.
Yow, pour yow, retour au village, téye ndaw ñi, ñu bàyyi ñu liggéey.
Ñu liggéey. Liggéey bi nag mën na nekk plusieurs formes. Par exemple, jamono yooyu ma koy wax. Jamono yooyu ma koy wax, par exemple su ma jëlee bi may plaider pour courant bi, six villages, juróom-benn dëkk rek am courant, may plaider pour ne war nañ ko yokk. Am na benn village bu ma jëkk a dem, benn ndaw dafa jël portable, ma xoolal monsieur le maire, mu ne waaw, man lii portable yi man mooy sama bureau. Boo gisee bu ma ñëwee fii mun ma fee yàgg parce que awma courant, ndax sama business yëpp ci laa koy def. Depuis 2012, xam nga loolu yàgg na.
Oui. Parce qu'il y avait pas d'électricité.
Parce qu'il y avait pas d'électricité. Ñu dem ci politique, ñu créer ay UVS. Yow vacances jot, yaa ngi si àll bi, fa nga nekk amul courant. Réseau peut-être parfois mën nga am, mën ko bañ a am, mais day impacter négativement.
Surtout les étudiants qui sont dans Ñi nga xam ne dañu def UVS alors que mënuñoo jàng.
sur les étudiants. Exactement.
Mënuñu àggale seen kii.
Exactement, moo tax ma de bokk defoon aussi wàllu courant bi sama cheval de bataille, parce que jàpp naa il faut nga régler yooyu ba pare soog a tal nag yeneen yoo xam ne xëy na après yow sa bopp da nga ci mën a am loo si defal.
Accessoires.
Parce que dafa am yoo xam ne état moo ko man, ay yoon, ay, comment dirais-je, électrification, ay adduction ndox, ay village, château yu mel noonu, état moo ko man. Donc loolu ñu ciy xeex nag. Waaw, fu ci état génnee programme, ñu fexe ba ñun dem jël ci suñu wàll, yóbbu si commune.
Proposé wu quoi, teg.
Waaw, teg.
Teg ci taabal ji.
Waaw, mais alhamdulilah, yàlla ngi ñu si dimbali. Xam naa tey jii ci communes yi, bokk nañ ci communes yi nga xam ne ñoo fi ëpp dëkk yoo xam ne am na courant, bokk nañ ci communes yi nga xam ne ñoo fi ëpp ay école, ñoo fi ëpp ay maternité rurale, ñoo fi ëpp ay poste de santé, te bokk nañ ci communes yi gën a néew koom-koom.
Ah bon?
Waaye loolu Amuñu budget, amul dara.
Seen budget kiiwul.
Léegi li fonds de concours état bi joxe rek la ñu am. Waaye xam nañu ku mel ne Maodo, xam keneen, xam keneen. Su ñëwee expliquer ko suñu programme, exposer ko suñu vision, mu xam ne kii Askanam moo ko tax a jóg, mais mu sawar accompagner ñu, gunge.
Taxaw ci quoi. Mais sel bi tam mi ngi ñëw moom annuellement.
Waaw, sel bi mi ngi ñëw, sel mi ngi ñëw, moo ñu permettre bon ñu jël au moins des agents, ay ñoo xam ne am nañu maîtrise. Ñu jël leen au niveau de la commune, ñu liggéey foofu, ñu permettre ñu jël ay sages-femmes. Ñu dem dans les maternités rurales.
Ci district sanitaire yi nekk foofu.
Oui.
Ah mais c'est bien.
Ouais.
Et puis fexe nga ba électrifier au moins cinq villages environnants ci Bandañ Wolof.
Non, bi ñu ñëw juróom-benn dëkk lañ fekkoon mu am courant.
Six.
Six, juróom-benn dëkk. Tey jii ñoo ngi si 50.
Ah.
50 laa wax ak ñett. Ay bis bii di ñëw rek dana am na juróom-benn dëkk yoo xam ne PUDC moo fa indi courant. Ay bis bi ñëw danañ ko taal, incha Allah. Te itam Courant bi day am beneen njëriñ, parce que ñu am nañ dëkk yoo xam ne ñun mënuñu fa woon a def benn affaire lu wér-gu-yaram parce que amul courant.
Am solaire yi.
Mënoo def poste de santé ak lépp li mu laaj.
Sans électricité.
Sans électricité. Ba tax dëkk boo xam ne poste de santé boo xam ne def nañ ko yàgg na. Daaru Fall mën naa ko tudd, di profito di nu di ziar sëñ Cheikh Fall Mbawar ndax barabam la. Mënuñu ko woon a ubbi parce que amul woon am courant, waaye fexe nañ ba alhamdulilah rabbil alamin, tey jii semaine bi danañ taal courant ba su ko defee yeneen yi topp ñu topp ci.
D'accord, ba léegi ñu ngi ci jano bi fii ci 98.5 fii ci Dakar ci Sud FM seen rajo. Ñu toog ak monsieur le maire Assane Seck. Alors loolu ci wàllu koom mi la, mais kon jàpp nga ne ndaw ñi fokk ñu delloo leen ci àll bi. Yow jàpp nga ne mooy sa xeex ba pare, waxu sax yow Dakar, mais village yi nga wax.
Village.
Exode rural bi mën a wàññeeku.
Waaw, foofu itam gis-gisu politique de l'emploi, il faut que ñu changer ko.
Emploi des jeunes, oui.
Ah, emploi des jeunes, il faut ñu changer ko. Par exemple wax naa la affaire électrification. Tey jii maa ngi plaider pour que bu ñu paree. Xam nga boo jógee six villages dem 50 villages, mu war a laaj entretien réseau bi war a am. Mais mat nañu mën a prévoir ay ndaw yoo xam ne mais bu ëllëgee bu amee lampe yu lakk wala yooyu, ñoom doo ko jéggi fenn, ñoo koy defal seen bopp. Tey jii par exemple autoroute Tivaouane Saint-Louis jaar na dégg Bandañ, mais pour man jàppoon naa ne ci politique de l'emploi yi waroon nañu depuis 3 ans ñu mën a fexe identifier, xëy na am nañ ci rek responsabilité, dëgg la, ñu identifier les emplois porteurs yi nga xam ne su ñëwee ñii danañ leen soxla. Des emplois locaux le minimum, ñu mën leen a teel a jël, teel leen a tàggat, ba ñëwee ñoom fekk nañ pare nañu. Donc maanaam politique sectorielle bu am war na maanaam un accompagnement sur le plan de l'emploi. Loolu nag dafay laaj, waxuma benn ministre bu koy yor wala ñaar wala ab direction, mais dafay laaj koo xam ne il a une vision sur tout, day gis genre éventail lay doon, xam na ne programme bii dina am yi war na générer yi emploi, nan lay organiser sur la base donc de la territorialisation des politiques publiques comme ni ma ko waxee, pour que emploi yi mu war a générer. Bon, foofu mën naan président Macky Sall ab gis-gis bi mu fa am ci pétrole bi ak gaz bi, former déjà des ingénieurs dans une grande école, ba bu ñëwee ñu mën a am taxawaay bi ñu war a taxaw, dañ ko war a def au niveau également local. Foofu nag peut-être aussi danañu.
Y a des problèmes là-bas foofu moom na mu war a demee demee wu ni.
Danañu sant peut-être foofu aussi li ñu wax sant, mais en tout cas saluer doxalinu 3FPT actuellement. Vraiment doxalin bi adapté emploi bi ak jàngu nit ki li mu xam. Boo laajee def formation, ñu defal la formation et cetera. Donc en tout cas bu gis naa ne politique bu baax la di subventionner à hauteur de 90 % dans les instituts et universités, mais mu gën a nekk une politique locale.
Gën a jege askan Waaw, c'est ça.
Gën a jege askan wi. Waaw, man daal lu gën a jege askan wi, man Maodo, man loolu rek laay wut.
D'accord, lu gën a jege askan wi, est-ce que loolu mooy sa secret que depuis 2014 nga wax élection bu ñëw yaay gagné?
Bon, man munuma wax secret, ndax secret dëgg la.
Parce que élection tamit yombul ah.
Waaw, élection yombul. Waaye dama jàpp rek ne xëy na li taxoon mu dugguñu woon ci politique ci gisin, ndax doxalin yeeg yooyu, dañoo ñëw jamono boo xam ne li tax ñu dugg, nit ñi noonu la ñuy gisee. Dama ñëw tasante foo xam ne dama bokk ak ay askan foo xam ne ñoo bokk fu ñuy xool, ñoo bokk lu ñuy gis. Donc day gën a yombal politique bi. Man loolu laa jàpp. Waaw, te askan wi itam xam nañ ne nag, ah, wax dëgg Yàlla, seen alal soxlawuma si dara.
Waaw, yow bëggoo leen dara.
Waaw, man ma waaw, vraiment loolu alhamdulilah rabbil alamin.
Itam toppoo leen dara.
Waaw, xam nañ ko. Waaw, xam nañ ko.
Donc jàpp naa ne daal xëy na moo am incha Allah confiance, ñu am confiance yi man ba léegi, te ñu ngi am yaakaar itam. En tout cas ba fii liñ ñuy wax, te jàpp naa li ñuy wax mooy wér, bu élection amee incha Allah danañ ko gañe.
D'accord.
Alors ci wàllu emploi boobu itam.
Très bien.
Parce que accompagnement bi wax dafa am solo. Am nañu ay dëkk yoo xam ne dañu bokk presque ci benn activité bu ñuy yëngatu. Par exemple soo jëlee ñi nga xam ne ñoo nekkoon fii ci Nord Foire, fii nekk Cambérène, tey jii ñu nekk ay côté Kër Massar di yëngu ci suuf si, béton bi, et cetera et cetera. Ñooñu demuñu fenn, seen gagne-pain la, te fa ñu dëkk, alhamdulilah rabbil alamin, ña ngi fay nekk nañ fa war a nekk. Mais ñu mel noonu aussi day laaj ci politique d'emploi, mooy li ma wax rek, politique de proximité bi. Nga seet ñooñu nu ñu leen di sécuriser ba du ku bu foo toog tey rek, ëllëg keneen ñëw ne la fii maa ko moom, il faut ñu yóbbu la feneen. Mais yooyu amuñu benn tuyau moom laa ko mën a waxee boo xam ne mën nañ ko fa jaar di am kuñ koy jàmbat. Ne leen kat sunu ndaw yii fii ñu nekk toog nañu, alhamdulilah rabbil alamin, ñi ngi ci yor mën yor seen bopp, yor seenu njaboot. Waaye li leen di sécuriser, li tax ñu fi bàyyi, li tax duñu mën a xalaat leneen, mooy nañ leen bàyyi fii ñu liggéey liggéey yi war a liggéey. Lépp lu ñu warloo nag ci commune ba ñu nekk, ci taxe wala leneen ak leneen, c'est sûr danañ ko def. Waaye nag buñ leen fu ñu nekk tey, ëllëg ñu jëlee leen fi yóbbu feneen. Noonu mën naa ko wax itam ci yeneen secteurs yu bari, parce que quand même jeunesse su Mbawor bi, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, jeunesse bu responsable la, bu am jom, am ngor.
D'accord. Est-ce que ci wàllu politique buñ ci dellusiwaatee léegi, parce que loolu tam actualité la, nan nga gisee? Mais bi nga def élection, da nga dem coalition wala da nga dem ak sa?
Bon, mën naa ne Waaw, bon, mën naa ne élection bu ma jëlee local bu mujj bii rek, mën naa demuñu élection, dañ dem bannière APR.
Noo gagné quoi. Waaw, ci bannière am ngeen demee D'accord.
APR, waaw. Waaw.
Léegi est-ce que APR googu nag laa bëggoon ñu taxaw ci tuuti, parce que dafa am ay politologue yu wax ne seen analyse mooy nii ñu gisee mbir yi, samp gi ñu samp ki ñu samp te président Macky Sall tànn ko, maanaam ci waxin. Loolu mooy firi ne APR mën na bañ a tas, mais Benno Bokk Yaakaar moom probablement, et sax APR sax mën naa effrité wu, parce que am na ñoo xam ni am nañu ambition def ay ne dañuy nekk candidat. Il y en a ñoo xam ni sax dégg nañ leen sax ba mu génn ci presse bi. Je peux donner le nom de Aly Ngouille Ndiaye, qui est l'actuel ministre de l'agriculture, yore wàllu mbay mi ci aju. Kàddoom dégg nañ ko ci. Am na maire bu Louga, man dégg naa trop, Moustapha Diop, moom wax na ne day nekk candidat. Wax na ko, am na ñoo xam ne tàmbali na leen contacter, te ñoom ñaar ñi yëpp ci APR lañ bokk. Yow xëy na nekkuloo candidat, mais yaa ngi observé affaire yi ni muy demee. Ban lecture politique nga am ci entre Benno Bokk Yaakaar, parce que am na dichotomie entre Benno Bokk Yaakaar et ak APR? Alors que ala kulli alin ki ñuy tànn moom ci APR lay bokk, te tànn nañ ko sax ba pare, mën nañu wax ne waaw. Alors ban lecture nga ci am?
Waaw, APR moom xam mooy parti bi Alliance pour la République, mooy président bi nga xam ne président Macky Sall mooy président.
Mooy jiite, waaw.
Waaw, Benno Bokk Yaakaar coalition la boo xam ne bokk nañ ci ak yeneen parti.
Voilà.
Bokkul ba tey ak aussi majorité présidentielle.
Voilà.
Ba tey bokkuñ. Mais Maodo, xam nga sama gis-gis toujours damay seet nu mu gën a simple rek mooy ma indi ko foofu. Maanaam bu fekkee lii war a am musta am, laaj na taxaw seet. Waaye bu fekkee daana am, comme ni ko niñ koy waxee, la tàqalee Lamine Gueye ak Senghor, tàqale Senghor ak Mamadou Dia, tàqale président Abdoulaye Wade ak ñeneen. Mais loolu mën naa indi ba léegi. Loolu tam il faut le prévoir, c'est la
C'est-à-dire que da nga pare loolu du lu bees quoi.
Du lu bees. Lu ñu war a foog la. Mais lan moo am solo mooy kii ñëw, man kii ñëw man mooy sama problème, ki nga xam ne danañ ko tànn, comme ni ko wax tànk, na nekk koo xam ne dana mën a taxawal Sénégal ci biir Sénégal, dana mën a taxawal Sénégal ci bitim réew, ci enjeu politique bu mën a am, géopolitique bu mën a am.
Un homme politique de consensus.
Moom Sénégal ne jodd ne jon. Man loolu moom mooy moom, loolu man moom ma si intéressé. Revenir nag un peu ci opposition bi, man mun wax pas sax opposition bi, mais ci candidat yi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, candidat yi aussi, nee naa la ñoom dañu askan bi leen a xam nga fi mu ne présentement nii, pour préparer parrainage bi, ñu si bëgg lu ñuy def. Di woo ay groupement jigéen naan dañ leen di am ay financement, waaye il faut ngeen joxe seen carte d'identité. Di woo ay réseau imam, ay réseau daara, dañ leen di dimbali nangam ak nangam. Mais yooyu ça ne passe plus. Yooyu xam nga naxe mbaay yooyu Il faut que ñu xam ne mais loolu moo ñu tardeel te nit ñi tollatuñu foofu. En tout cas man ñi may ci wax ñëpp, dama leen daal ku leen tu woo affaire fii ñu toll nii, ku la woo ak lu mu mën a woo, projet bu mën a doon ak financement bu mu mënti doon, xaju fi. Sa carte d'identité boobu képp dong la soxla, dem bind, jël ko, jël numéro bi, signer sa place. Bu parrainage jotee mu joxe ko, fekk moom ñëw xatal candidat yi, te fekk moom amul sax, amul benn base. Donc loolu aussi vraiment politicien il faut que ñu bàyyi xel ci yoon ndax askan bi daal dafa war a jeex. Te wax naa ko Maodo, au delà man réalisation yi ma wax nii, sama ambition dëgg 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 mooy dem ba man sunu askan commune Bandañ en tout cas, wala boog Mbawar ñaar bu ma ko yaatu ma waxee noonu, ku fa mënta ñëw itam buñ la naxul doo leen nax, parce que bu boobaa rek lay yomb. Li ñu war a am danañ ko am, li ñu war a taxaw dinañ ko taxaw. Loolu daal.
Loolu la quoi. Mais ambition yi sa yoon nekku ci que mu nekk Aly Ngouille Ndiaye, Demba, Samba, Modou, ñoo xam bu tasee tam yow pour yow c'est pas mais ça pas mais man mooy y a des conséquences quand même.
Li ma jàpp daal Li ma jàpp daal mooy président Macky Sall am na parcours bi, am na expérience bi, am na vision bi, xam na. Ma sukkandikoo ci loolu, jàpp naa ne candidat bi mu ñuy tànnal, surtout que mu ne day candidat boo xam ne da koy accompagner.
Man may faral di wax ne bi mu ñu tànnal ba pare sax.
Waaw. Non, man du ma wax bi mu tànnal ba pare parce que xamaguma ko. Mais jàpp naa ne candidat bi mu ñuy tànnal, encore une fois ñi ñaan nag mu vraiment mu dëppoo comme man, comme yi ma la wax nii, critères yi muy wax nii yëpp ñu gis ko ci candidat boobu, wala en tout cas le maximum possible ci yooyu ñu gis ko ci candidat bi. Mais te jàpp naa ne dana si nekk parce que itam moom amul intérêt dem réew mi tasaaroo. Te am na ñoo xam ne boo leen ko joxee, waxuma parti bi day tasaaroo, réew mi mooy tasaaroo. Booba kan mooy ñàkk?
Ah bon.
Loolu moo si nekk. Donc ma jàpp naa ne ba fii daal, incha Allah, suba tey wala suba bu candidat bi génnee, majorité bi tàccu la ñuy def. Jàpp naa.
Yaakaar nga ko?
Loolu laa jàpp.
Malgré velléité yi.
Te non, temps bi mu toog yëpp itam mënu ko woon a ba ñàkk bañ a toog. Te it jàpp naa ne candidat bi génn it dana am moom itam benn leadership boo xam ne velléité yooyu bu boobaa nag moom cëram la mu dem fekk ñooñu wax ak ñoom, dara weesoogul ba ñëpp nekk dans les rangs, ñu mën a continuer liggéey bi nga xam ne moo fi nekk ba.
Gars yi dañoo wax ne février 2024, élection exceptionnelle, parce que c'est la première fois un président sortant muy organiser ay élections te du ci bokk, muy président Macky Sall. Daanaka dans l'histoire politique du pays, pratiquement ci moom la jiitoo. Léegi nag calcul yi bari nañu. En tout cas il y aura un président boo xam ne boo def nag dana bett ñu, kenn xamu na fu muy jógee, Yàlla rek a xam. Looloo tam gars yi ñu ngi ciy xalaat de.
Waaw, loolu man loolu d'accord naa si de. Léeg-léeg ma toog xalaat ma ne est-ce que du lu wax vraiment un président par défaut ak kii président tànn nu mu mën a mel, est-ce que du loolu la ñuy am?
Ah.
Mais jàpp na, xam nga Sénégal nag c'est le pays des de qui a la capacité de sortir des grandes situations. Maodo, li constant daal, ku mu mënti doon, jàpp naa ne bu fekkee yi ma la wax bàyyi nga ci xel, xam ne kenn mënatu la dem bàyyi ginnaaw askan wi. Kenn mënatu la jël aaki moo alalu askan wi. Yow sa njaboot wala sa clan wala ak naxaate yooyu, te dara du la ci fekk, da ngay nax sa bopp. Ku mënti doon nag laa wax, ku mënti doon boo ñëwee bëgg a doxale noonu da doo fi yàgg. Ci li ma jàpp.
Même après élection gars yi mën nañ la gagner wala sa mandat première kii.
Xam et surtout risque bi mooy bon, xam nga législative mënut a ñàkk, élection député mënut a ñàkk, il faut mu amaat.
Bien, danañ ko defaat moom.
Danañ ko defaat.
Waaw.
Waaye foofu tam beneen risque la ndax yow tu as
Kon on risque d'avoir deux élections en 2024.
Ah waaw, incha Allah danañ am ñaari élection ci 2024.
Parce que bu ñu gagné février bi, bu ñu génnee ci février bi, ki war a gouverner, il faut mu créer benn assemblée nationale.
Loolu nag li ñu bëgg, kii gouverner am assemblée nationale boo xam ne xëy na ay projet de loi mag yooyu ak yooyu dana ko mën di jàllee sans problème. Risque bi tam mooy ñu amaat comme li ñu am actuellement nii et même pire, am assemblée nationale boo xam ne carrément lépp loo xam ne lu wóorul jàll, maanaam assemblée nationale boo xam ne daal na ko Alaaji Abdou doon waxe, yal na Yàlla yokk leeram, moom la ñu am. Man assemblée nationale boobu la en tout cas la ñuy xool, moom la ñu bëgg, boo xam ne li ñuy war a woteel première ndax intérêt askan wi. Maa damay dellu ci askan wi, bu dee intérêt Sénégal Baax na, budul intérêt Sénégal, intérêt partisan, intérêt pour sauver kenn nit la, intérêt pour duunal poosu kenn nit la, pour duusal am du poosum réew la, ñu lànk bañ ko wote. Loolu mooy patriotisme, Maodo.
Waaw, taxaw kaa ne du fi jàll. Même bu dee sa parti la sax.
Même bu dee sa parti.
Oui.
Même bu dee sa parti.
Nga nekk un député indépendant.
Mais pour la circonstance nga ne lii man ànduma ci, taxaw. Parce que Maodo, il faut à un moment donné am ñuy taxaw nag, xam ne lii du lii daal, waaye bàyyi ba pare ñu ne xaw ma nu ma koy def. Déedéet, loolu wërta wéy, dafa war a jeex ci Sénégal.
Mu am ànd ak moral, jub kocc quoi.
Voilà.
D'accord. Alors ba léegi ñu fàttali ne ñu ngi ci ak maire, monsieur le maire bu Bandañ Wolof. Alors lan nga bëggoon a yokkaat?
Waaw, xam naa ci wàllu woowu, xëy na bu ñu waxee aussi politique emploi, wax jeunesse. Aussi jot naa wax ci affaire école yi.
École yi, voilà, surtout.
Maodo, ci diggante 3 at, 4 at, fexe nañ ba effectif école primaire yi mu yokk ay 2000, 3000 ak lu topp.
Ah bon?
Ndax créer conditions yi, fexe am école yi tëjoon ñu ubbi ko, fexe am école yu bees, mais fexe accompagner aussi enseignants yi ak élèves yi ci conditions matérielles yi. Waaw, bi ñuy ñëw 2015, ma jël initiative ñu organiser première semaine départementale de l'éducation et de la jeunesse ci au niveau des communes rurales dans le département. Ma jël ko. Mais en ce moment dañu doon ay taux CFI zéro. Ma taxaw, ma ne il faut ñu taxaw. Ça c'est pour l'enseignant. Jàngalkat moo war a taxaw ba ne ma ne mais attends, man su ma jàngalee at ba at mi jeex, ma am ab examen, kenn at miwul, mais man lan laa war a wax sama bopp? Il faut que ñu taxaw def seetlu, ñu taxaw réfléchir ñoom seen bopp, ñu xam ne lii moo ak li man dama leen man sama li ma leen di moyens yi ma leen di jox, la limite c'est vos résultats. Waaw, tant que résultats yaa ngi gën a baax, li ngeen di laaj budget bi danañ fexe ba jox leen ko, parce que njàng mi amuñu lu ko gën pour ëllëg, pour li ñu bëgg ëllëg.
Au niveau local ngeen fexe ba tabax école, taxaw dugal gaa yi.
Dugal gaa ñi. Te ma leen wax toujours ci vision ñibbisi boobu, dafa am beneen aspect, mooy nañu fexe ba kenn lépp luñ profession bu ñu soxla, ñu ne am na ku dëkk Bandeñ koo xam ne loolu moom mooy métier. Ñu ne ah, avocat tel, ñu ne kooku Bandeñ am na ko, médecin tel, gouverneur tel, procureur tel, commissaire, et cetera, et cetera. Parce que loolu aussi dafa bokk ci ancrage bi, dafa bokk ci aspect social bi. Dafa bokk ci aspect social bi, Maodo. Donc loolu tam ci politique jeunesse bi, xam nga ñu ngi ci nawetaan yi bientôt. Fexe nañu tabax stade municipal. Pratiquement équipe yi dëkk yu mag yépp jox nañ leen ay camp, ay camp digne de ce nom, jox leen ay jeux de maillot, jox leen ay bal. Pratiquement ren rek dépensé gu nañ lu ëpp 3 millions ci wàllu woowu, lu bokkul ak 2 millions yoo xam ne danañ leen ko subventionné pour nawetaan yi. Ci wàllu mbay mi itam, il faut ma dellu si tuuti, parce que dañu am ñaari programme phare yu am solo yu président Macky Sall génnee, muy Procasef ak PIESA, muy yoo xam ne dëgg-dëgg nag mooy programme bi suqali en tout cas commune Bandeñ ci wàllu mbay mi. Procasef mooy lan? Projet de sécurisation foncière, maanaam suuf si liñ ci bëgg mooy fexe ba ñi ko yor di ko bay, ñu jox leen ay kayit yu wane ne ñoo ko moom. Wala seen loxo lay nekk.
Du amati benn problème.
Wa du amati benn problème. Kenn mënutul jóge fa lay ñëw, promoteur wala nangam nangam jël ko. Ku nekk la nga ca yor man koo bay, ñu defal la kayit fa nga dëkk, ñu defal la kayit ci loo xam ne lu néew a néew ngay fay. Xam nga boo xasee moom su suuf, xel lay dal, ndax fi mu ne coow yu bëri suñu côté yooyu, lu bëri problème suuf la. Beneen programme ñëw, paysan, muy xam ne la pour suqale mbay mi la dans la zone des Niayes, créer une coopérative, équiper ko, di def ay formation ci wàllu mbay, am école champ démonstration, tu vois. Donc ñoo ci wàllu woowu, ci wàllu agriculture, ci wàllu mbay mi, ñoo ngi ci yoon boobu ci avec ñaari programme yooyu. Baykat yi moom seen suuf, ndaw ñi itam ñu am formation bi ñu war a am, ak jigéen ñi mën naa ko ci boole, ñu bay li nga xam ne lool mooy li nga xam ne moo ñu yóbbu ci autosuffisance Alimentaire.
alimentaire. D'accord.
Waaw.
Alors ci loolu daanaka li ñu desee ay minutes yu néew la. Mbokk yi, ma fàttali na ñu ngi ci jano bi ak le technicien wala boog polytechnicien bii nga xam ne moom la ñu jàkkaarloo, nekk tamit maire bu Bandañ Wolof fële ca boori Ngumba Kébémer, ci région de Louga, département bu Kébémer ah.
Ouais, c'est ça, waaw.
Département bu Kébémer. Sud FM comme côté yëpp, rajo bi dafa yaatu fenn fu ci nekk itam. Alors.
Ci 2 minutes, 3 minutes yi, lan nga waroon a wax askan wi Sénégal te waxoo leen ko, waa Bandañ te waxoo leen ko, wala lan ngay conclure en général?
Waaw, li may yokk toujours rek ba tey ci candidat bi. Xam nga lu tubaab di wax jeter laurier, jeté wu ma laurier président Macky Sall, waaye wax dëgg Yàlla aussi dafa ni ma xamee Sénégal, dafa gis dafa def loo xam ne xam nañ ko, gis nañ. Man su ma xoolee pont Gambie bi, Sénégambie bi mën naa ko wax. Ak man bi ma nekkee Kaolack, li nga xam ne moom la commerçant yi daan daj pour di dem ak a ñëw, doo sama soxna.
Mais Abdoulaye Continuité de l'État.
Ak bac bi. Non, Ablaye, non, pont bi wax dëgg Yàlla.
Yàgg depuis Yaya Jammeh.
Wax dëgg Yàlla, pont bi Macky Sall la. Ma xam diggante Fatick ak Foundiougne, coono bi si daan am. Ma xam dans les îles du Saloum de manière générale, soo daan bëgg a dem fu mel ni Jifeer, yoon yi ni mu mel. Ma xam foo xam ne par exemple soo daan dem diggante Tamba Kédougou, ni yoon wi daan mel, Tamba Bakel, ni yoon yi daan mel. Tey fii lu gën a jege fii, TER bi dama si dugg yaa moins de 2 semaines, mu awma sax fu ma taxaw. Ma bi ma estimé compartiment bi ñu nekkoon, y a presque 50 personnes. Nga xam ne donc li tubaab di wax appropriation, kon askan wi moom, en tout cas lu nit ñi mën a wax, askan wi moom def nañ ko seen yëf de fait.
Approprié nañ ko quoi.
Approprié nañ ko. Te ñu am yaakaar aussi BRT bii ñëw, ça sera exactement la même chose. Donc may wax ne ci encore doon dellu si ci candidat bi, ñoo xam ne récemment jàng naa ko tey, ñu ne léegi Union africaine, grâce au président Macky Sall, dugg na G20, muy mbootaay goo xam ne mais fa la ñuy waxtaanee.
Comme observateur.
Fa la ñuy wax, d'accord, mais fa la ñuy waxtaanee àdduna. Xam nga fekkee. Fekkee daa gën lu ne. Boo fekkee boo amee tuuti xejj rek, mën ngaa jël xarum cëruma xoj. Waaye boo fekkewul, Maodo, fekke woo, tout se décide derrière toi.
Ouais, y a ça.
Tout se décide derrière toi. Ci wàllu opposition bi itam, li ma ci doon yokk, wax naa ko, am na 2016 ñu defoon genre benn photo de famille, génne leen ñoom leader yëpp quoi. Ma ne, ma bind ci Facebook bi, ma ne bu ngeen xoolee photo bi, leader yëpp bokkuñu fu ñuy xool. Maanaam ni ñàkke bokke gis-gis. Noonu la ñu wone ci photo bi, kii xool fee, kii xool fee, kii xool fee. Te bu ñuy wax li ñu leen di wax naan réduire à sa plus simple expression, nañ koy nangu, parce que ñoom seen bopp ñoom ñoo tëralee seen bopp noo xam ne pour diviser leen day yomb loolu sax. Te man su ma sañoon mu am une opposition forte, vraiment imbue de valeur patriotique, de valeur nationale, yoo xam ne du teguñu ko ci ay nax, lu wér lay doon. Maanaam ñàkk nguur du la ci génne, am nguur du la tax bàyyi la nga nekkoon dem. Mais fii ñu bëri, boo xasee falu rek, fàtte li nga xam ne moom nga doon woote.
Ça, c'est grave.
Non, c'est grave, c'est très grave.
D'accord.
Grave. Léegi nag li may mujjee, bu ma ko mënoon waxee noonu, mooy soxla encore askan wi, commune Bandeñ Wolof, commune Ngourane, commune Géewul, commune Cepp, commune Léona. Nga xam ne mën naa ne juróomi commune yooyu yëpp am na yoon wu leen war a lëkkale ak zone des Niayes. Nga xam ne essentiel production agricole bi ñuy wax autosuffisance, lu ëpp 100 boo jël 60 ba 80 ci li wàllu mbay, foofu lañ koy bay. Muy nekk yoon boo xam ne depuis 1964 ñu ngi ciy dox. Dox bi ñi ci jëkk a dox, mën naa ne mooy sëñ Abdou Khafour, li way jógu sëñ Moustapha Khafour mii nga xam ne moo fi nekk caari Mbawor tey, profité di ko ziar, di ko nuyu bu baax a baax, di ànd ak moom ci waajal gàmmu gi ñu jëm, ak sëñ Alioune Fall Mbawor, di waajur sëñ Cheikh Fall Mbawor, di ko nuyu, di ko ziar moom itam. Dañaan def liñ ma nettali, suñ daan jógee, buñ bëggee ñëw jógee foofu seeni dëkk dem Ngumba wala vice versa, kii day jël taalibeem, day jël benn partie bi pour bay ñax mi, ñeneen jël beneen partie bi pour bay ñax mi, pour ñu am yoon yu ñu jaar. Président Abdou Diouf ñëw, ñu posé même problème ba am en 1988 sax amoon na ci comme seen saupoudrage yooyu ma la wax, ñu teg ndëraan yi, teg jaru latérite et cetera. Élection yi passé jeex. Du temps président Ablaye Wade am na lu ñu commencé woon dem. Président Macky Sall sax li néew néew am nañ rang-rang boo xam ne jógee na Ngumba ñëw ba Bandeñ. Mais loolu dañ dul suñu soxla. Suñu soxla mooy commune yooyu ma la wax, nga xam ne mat na 100 000 nit, boo leen boolee yoonu tali boo xam ne day départ ci route nationale bi dem ba ci géej ga. Ñi bëgg a commerce ci jigéen ñi commerce.
Ndaw yi ñi bëgg a liggéey ci transport bi, dem bi dikk, ñu ma am liggéey, am lu leen téye, dem beeg dikk bi daal yomb foofu, maanaam pôle économique bi mu war a doon mu nekk ko.
Yo lëkkalante yoon yi daal.
Waaw, exactement.
D'accord, Assane, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Xam naa ni sax fi nga jóge sori na trop, ndax waaye nag dikk nga, ndax rajo bi jaral na la ko. Te itam yow Sud FM sa rajo la, xamal nga ma loolu yàgg na.
Yàgg na.
Yow rajo bi rek ngay déglu. Ñu ngi la ci sant bu baax a baax, di la gërëm. Mbokk yi ñu doon déglu itam, ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Incha Allah beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen homme politique. Jërë ngeen jëf, merci.